ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen balu àq. Ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala bis bu màgg bi ñu génne muy bisu màggal, suñu boroom nangul ñu ci suñu jaamu Yàlla yépp te fekkeloo waat nu ko at yu bare bare bari. Ñaan suñu boroom mu yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaqa te àggale ay naalam, yokk ko wér. Tey nag dañoo bëgg a fàttalente tuuti rek lu jëm ci solo si nga xam ne topp ndigal am na ko ci ab jullit, rawatina ab taalibe. Loolu li tax ñu koy fàttali rek mooy kàddu yi nga xam ne kàdduy fàttali la ak kàdduy digle yu jóge ci suñu kilifa gu tedd gi di Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafizahullah wa raa. Dafa bokk ci xéewal yi nga xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala da ko xéewale ay jaamam, mooy yónni gi muy yónni ci ñoom ay yonent yoo xam ne ñooy jottali ay bëgg-bëggam, di leen jotal ay ndigalam ak i tereem, muy ndigal yoo xam ne ak tere yoo xam ne mooy tax mucc nit mucc tey, mooy tax nit mucc ëllëg, mooy tax ñu am dund gu texe ci àdduna, am ko ci àllaaxira. Ñooñu Yàlla yónni nag da leen a digal rekk ñu jottali la mu leen yónni. Yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Suñ boroom daf leen a digal ñu jottali, waaye nag waral ci ñi nga xam ne ñooy way gëm ñu dégg ndigal yooyee te topp ko. Moo tax ñi Yàlla digleloo da leen a digleloo, waaye ñi Yàlla topploo dañoo war a topp. Maa ala rasuli illa al balaag wallahu yaalamu ma tubduuna wa ma kuntum taktumuun. Ñooñu ñooy yonent yi nag dafa am ñu leen donn, mooy ñi ñëw di wàlli yu Yàlla di yeesal diine, donn yonent yi, di boroom xam-xam yu sell yi nga xam ne ñooy jëfe seen xam-xam. Ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne al ulama warasatul anbiya. Kon topp dafa doon loo xam ne dafa war bépp képp koo xam ne nee nga gëm nga Yàlla, gëm nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Kon ndigal la jullit yépp topp Yàlla, waaye topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye topp kilifa yi nga xam ne suñ boroom ñoom la teg ci suñ kanam. Topp googu buñ ko waxee muy attaatu, mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere. Moo xam ndigal yooye wala tere ya ay wax la wala ay jëf wala sax ay pas-pas. Te nag bàyyi tere mooy li gën a diis ci bakkan, ndax jëfe ndigal moom ñu bari mën nañ ko, waaye bàyyi tere moom ñu dëggal rekk ñoo ko mën. Moo tax alayhi salaatu wasalaam waxoon ne maa nahaytukum anhu fajtanibuuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastataatum. Su ma leen digalee la ma leen digal da ngeen cay def la ngeen man, waaye su ma leen teree moom la ma leen tere da ngeen koy bàyyi. Kon ay tere mu ne su koo xaajale. Ndigal moom man nga ne li ma man laay def. Buñ la digalee nga jàng alxuraan, lañ la digal man ngaa jàng la nga man. Buñ la digalee ndigal yépp rek ci yu baax yi, La nga ca man rek nga cay def. Waaye tere moom mënoo koo xaajale, mën na maa bàyyi lii, du ma bàyyi lii. Buñ la teree naan noo wërta naan, da nga koy bàyyi ca saasa. Mooy Yàlla guñ la tere, da nga koy bàyyi ca saasa. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu doon wax ne al ibadatu chatraani, chatrul iktisaabi wa chatrul ijtinaab. Nee na jaamu Yàlla ñaari xaaj la, xaaju fàggu ak xaaju moytu. Loolu maa ngi ko wax ci Fatxul Mannaan. Neen nag xaaju fàggu bi mooy jëfe topp yi, maanaam topp Yàlla liñ la digal lépp nga def ko. Waaye xaajub teet bi nag mooy bàyyi mooy Yàlla yépp ak ñaawteef yépp. Ca nee na loolu mooy ragal Yàlla. Nee na nag xaaju bàyyi tere moo gën a mucc, moo gën a yéwén, mooy li gën, moo gën a tedd ci xaaju fàggu. Wa anna chatra al ijtinaabi ala kulli xaalin aslamu wa aslahu wa afdalu wa ashrafu lil abdi min chatri al iktisaab. Ndax nee na ñiy doog a tàmbali di góorgóorlu danañ góorgóorlu ci jëf yi, waaye bàyyi moom ña àgg rek ñoo ko man. Nga xam ne dañuy àgg ci seen yitte yépp mooy sàmm seeni xol ba du jeng ci lenn lu dul Yàlla, sàmm seen biir ba duñ ca dugal lenn luñ aajowoowut, waaye sàmm seeni làmmiñ ci wax yu amul njariñ, seeni bët ci lu xool lu amul njariñ, lépp ñu bàyyi ko. Loola moom ñi àgg ca dëggal ñoom ñoo ko man.
Fallu. Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar.
أكبر. لا إله إلا الله.
Kon li nga xam ne mooy sarti gëm Yàlla ak sarti texe da ca bokk mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere. Ndax jullit yi dëgg, suñ boroom nee na: iza du'u ila llahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflixuun. Saa bu ñu leen wooyee ci suñu boroom, woo leen ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngir mu àtte seen diggante, dañuy wax ne dégg nañ ca topp nañ. Nee na ñooñu ñooy ñi texe. Waaye ñi nga xam ne nag duñ seen gëm Yàlla dafa nekk ci kaw rek te dëgguwul ci seeni xol, mooy ñi nga xam ne waliyaasu billah ñoom la ñuy tuddee ay naafiq. Suñu boroom ba mu leen di melal dana: wa yaquluuna amanna billahi wa birrasuli wa ataana thumma yatawalla fariqum minhum min baadi dalika wa ma ulaika bil muminin. Nee na ñoom day dañ naan gëm nañ Yàlla, gëm yonent bi, ca danañ topp seeni ndigal, bàyyi seeni tere. Waaye buñ dëddee rek dana am kuréel boo xam ne day sàqi. Nee na ñooñee day du ñoo xam ne ñooy ñi gëm Yàlla. Wa iza du'u ila llahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum ida fariqum minhum mu'ridun. Saa buñ leen attee ci Yàlla, Buñ leen wooyee ci Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngir mu àtte seen diggante, nee na dana am kuréel boo xam ne moom day wan ginnaaw loole. Te nag suñu boroom nee na jullit yi seenu gëm du dëggu feek demuñu ba lépp lu xew seen diggante la ca yonent bi alayhi salaatu wassalaam àtte moom la ñuy jëfee, ca duñ ci am lenn jenn jiixi jaaxa. Fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Kon jullit dafa war a topp ndigal, bàyyi tere ci lu mën a doon, la ko ca kilifa yi lislaam digal, la ko ca lislaam digal, la ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal, la ko ci kilifa digal, loolu la war a jëfe. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngal nañu ne topp ndigal bàyyi tere mooy màndargam taalibi gu dëggu. Moo tax mu digle woon ñuy topp kilifa yi: wa laazimu suyuuxa fi l qurbi wa fi al bu'd bi imtithaali ma minhum yafi. Sëriñ Tuubaa nee woon na na ngeen taqoog sëriñ si bu ngeen leen jegee ak bu ngeen leen soree. Mu mel ne dañ koo laaj ne ko waaw, naka lañ leen di toppee bu ñu leen jegee, bu ñu leen soree? Mu ne ci topp ndigal yi nga xam ne mi ngi jóge ci ñoom. Mu ne fa cheikhu laa yuxaalifu l mushafaa fa man naxaa ridal murabbi intafaa. Nee na sëriñ ba dëgg du wuuteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon képp koo xam ne mi ngi dàkk ngërëmul sëriñ ba nga xam ne mooy kilifaam di ko yar, kooko dana jariñu. Mu digle sax ne dañoo war a gaaw ci topp ndigal ak bàyyi tere. Mu ne imtathilul amra maa tasaaru'i wajtanibu nahya bila tanaazu'i. Mu ne na ngeen topp ndigal ànd ak gaawe ko, waaye na ngeen moytu, na ngeen teet liñ leen tere ca bañ caa xëccoo, bañ caa déng-déngi. Mu ne nag wa xassinu zanna mata ma sadara amrun min al matbu'i taxwu zafara. Nee na na ngeen rafetal seen njort saa boo xamee ne ndigal jóge na ci ka nga xam ne mooy kilifa ga ñuy topp. Loolu bu ngeen ko defee la ngeen di wut da ngeen ko am. Loolee ba mu koy saraa nee na fa inna tawaaniya fi ijtinaabi nahyi yuaddi ila al israari fi l maasi wal iyaazu billahi taala. Nee na di niig niigi ci topp ci tere, teet ay tere, nee na dafay yóbbu nit ki ci mu nuur ci ay moy, wal iyaazu billah. Moo tax ba muy jàngale melokaanu murit saadiq, ba mu jiitalee sopp sëriñ bi, lam ca teg mooy topp ay ndigalam. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. La ca jiitu mooy as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad thumma imtithaalu amrihi xaysu warat. Kon bokk na ci xéewal yi nga xam ne suñu boroom jox nañu ko, mooy kilifa goo xam ne mi ngi def li ko war ci digle lu baax ak tere safaan. Kon li ñu war mooy topp ndigal ak teet tere. Te fàttali nañu bu baax a baax ndigali Yàlla yi, fàttali nañu bu baax ndigali yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak seeni tere. Fàttali nañu bu baaxit ne kenn ku nekk day boo defee lu baax sa bopp nga ko defal, waaye bu dee ab safaan it ci sa kaw rek lay këpp. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Waaye sëriñ bi waxtu wu nekk mi ngi ñuy soññ, mi ngi ñuy digal ñu bàyyi xel ci li ñu tax a jóg. Mel ne kuy diir, kuy diir doo gis leneen loo lu dul la ngay diir rek. Ñu sax ci njub, sax ci siraatul mustaqim, ca nekk ci loo xam ne lu am njariñ la. Jaamu Yàlla ak liggéey ànd ak i teggin, loola mooy li nga xam ne moom lañu sëriñ bi digal waxtu wu nekk. Waxtu wu nekk ñuy jéem a xam lu baax di ca nekk, di jéem a xamu safaan di ko moytu. Kon loolu kenn ku nekk war nga koo teg ci sa kanam, jàpp ne sëriñ bi yow lay waxal. Wax ji nga def ko seetu, di ci ne niit sa bopp, di ci xool sa bopp, di ci natt sa bopp. Kenn kenn bañ a jàpp ne sëriñ bi kat wax naa kenn ku dul yow. Bu ñu ko defee kenn ku nekk góorgóorlu ci boppam, jéem a xool ayib bi boppam, jéem a saafara ayib boppam. Kon li sëriñ bi bëgg ci ñun dina ko am, te mooy li Yàlla bëgg ci ñun, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg ko ci ñun. Kon nag Nañ maase yeesal suñu tuub, feddli suñu tuub, ndax tuub kat Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ba muy dem ci géej gi dénkaaneem boobee wax na ci lu yaatu ci mbirum tuub. Waxoon na ci ne wa aleykum bi tawbati, dénk naa leen ngeen tuub, ndax kat Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci tuub lay jéggalee ay ñaawteef. Te nee na bu ngeen bëggee la gën a baax, la gën a rafet ci tuub mooy na ngeen di yéene bis mu set jëf la leen suñu borom subhaanahu wa taala digal, bàyyi lam leen tere. Loolu su ngeen ko defee dana leen dimbale ci topp ndigalam te dana leen baaxe njëggalam saa bu ngeen tarxiisee. Mu ne na ngeen yéene aw yiw ci lenn lu nekk. Kon nanu góorgóorlu ci dégg ndigal yooyu, jéem a tuub, jéem a yéene waxtu wu nekk def lu baax ak bàyyi ab safaan. Yàlla na ci Yàlla saxal, Yàlla na ci Yàlla dimbale, Yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala bàyyi fi nu fi suñu kilifa yi nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ñuy fàttali li nga xam ne moom lan nu war a fàttali. Ñu koy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ak dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على السلام. حي على السلام.
سبب الفوز والنجاح وسبيل السعادة والفلاح، وهي شريعة الحقيقة وحقيقة الشريعة ومنهاج الجنة. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. واعلموا أن عبادة الله لها شطران: شطر الامتثال وشطر الاجتناب. فأما الامتثال فهو فعل الطاعات، وهي فرائض ونوافل. فالفرض رأس المال، وهو أصل التجارة، وبه تحصل النجاة. والنفل وهو الربح، وبه تحوز الفوز في الدرجات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: ما تقرب إلي المتقربون بمثل أداء ما افترضت عليهم، ولا يزال العبد يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. وأما الاجتناب فهو ترك النواهي والامتناع من المعاصي، وهو أصعب وأشد على النفس، فإن فعل الطاعات يقدر عليه كل من يريده، وترك النواهي والشهوات لا يقدر عليه إلا الأقوياء المتقون. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: المهاجر من هاجر السوء، والمجاهد من جاهد نفسه وهواه. الحمد لله العزيز الغفار، مكور الدهور ومفيض البحار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد قدوة الأبرار وموعظة الفجار، والآل والأصحاب نجوم الاهتداء، وسائر التابعين ما دام بهم الاقتداء. أما بعد، فيا عباد الله، تذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل، وأكثروا من ذكر الموت، وقصروا الأمل، فإن من قصر أمله وكثر للموت ذكره جد في صالح العمل، وهرب من التسويف والكسل، وزهد في الدنيا وقلت رغبته فيها، واشتد حرصه على الاستعداد للأخرى، وبادر بالتوبة، وتباعد عن كل ما يشغله عن الطاعة. واعلموا عباد الله أنكم تحصون الله بجوارحكم، وهي نعمة عظيمة من الله بها عليكم وأمانة منه لديكم، فإن استعملتموها في طاعته وصرفتم كلا منها لما خلقت له فقد شكرتم النعمة وحفظتم الحرمة وأديتم وأحسنتم لله الخدمة، ولكم عنده جزاء الشاكرين وثواب المحسنين. فانظروا كيف تحفظونها وترعونها، فإنها أول رعيتكم. قال تعالى: من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام.